Ginnaaw bu ma leen nuyoo, ziyaara leen, man Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu chaîne production. Xam naa nag ay bis yépp xaar ngeen ñu ba sonn, gisoo leen ñu, te defoon nañ communication wax ne li nga xam ne moom mooy film bi di film Sol Xarnayni, danañu leen ko andil tey. Suba ñu andil leen film Yaa Jooj ak Maa Jooj, gannaaw suba ñu andil leen disparition Fatima épisode fin bi. Bu ngeen seetloo nag, ni ñu ko waxee woon noonu lañ ko defee, ndax commencement bi andil nañ leen Zul Xarnayni intégralement, film bi yépp mu toll ci benn waxtu ak lu tegal, maanaam une heure et quelques minutes. Ci noonu nag ñu waroon cee teg li nga xam ne mooy Yaa Jooju ak Maa Jooj. Ëllëg sa gisoo leen ñu. Gannaaw ëllëg sa ñu waroon a indi li nga xam ne mooy film bi ngeen doon xaar, mooy épisode 30, fin disparition Fatima. Ba tey gisoo leen ñu. Ngeen xam ne du suñu coobare, ndax bi ñu tegee bi nga film bi nga xam ne mooy Zul Xarnayni, bis boobu ñu ko tegee ci guddi gi, suñu borom mi tegee nattu teg ñu nattu, tawat daldi ñuy dab goo xam ne dafa bette. Comme liggéey bi nag man maa ko jiite, te film bii nga xam ne moom mooy disparition Fatima dafa nekk film bu intéressant, bu am solo lool. Depuis des mois ñu koy xaar, ay weer ñu nekk ci di ko dawal ba mu des benn épisode. Kon duñu ko sorxo sorxo di ko yàq. Moo tax ma jël sama propre décision, daal di ne nañu arrêté ba su borom dogal ma jug ci li nga xam ne moo ma dal, comme ça ñu mën a delluwaat ci activités yi, ndax nit rek laa comme ñëpp. Te li ma daloon tawat la goo xam ne coono rek moo ko waral. Liggéey bi aussi ñëpp lay dal, waaye nag dafa nekk loo xam ne mënees ngaa soox ak moom ba su borom dogal nga tane. Loolu moo taxoon mu demee woon noonu. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñëpp doon nañ xaar, yàgg yàkkamti ko lool, ñoo ngi leen di jéggalu te di leen balu àq bu baax ci kàddu gi ñu jot a joxe ne dat sàngam dana dugg te duggul. Nañu bàyyi xel bu baax ne ñun waxuñu ne par force dana dugg, déedéet, dañu ne incha Allah. Saa bu ñu waxee dañ ciy bàyyi point boobu. Point incha Allah nag li muy tekki mooy bu fekkee soob na suñu borom. Jaam moom mooy mébét, mais Yàlla mooy dogal. Kon li ngay bëgg su dëppoog li borom bi bëgg rek mën na sotti, mais li nga bëgg su dëppoog li nga xam ne borom bi dogalu ko du sotti. Kon incha Allah saa bu ñu ko waxee nañu xam ne nekkul ne par force wala obligatoire day am, mais am nañ yéene bi, defar nañ, préparé nañ ba dugal rek a ci des, Yàlla ñëw ak dogalam. Yàlla ñëw ak dogalam. Kon mën nañ ne ñun dañuy bëgg rek, mais suñu borom mooy dogal. Ñu leen di ñaan nag ngeen dolli ñu doole ca tasaare vidéo bi ak partagé ko, ndax li ngeen di tasaare, di ko partagé, di ko yaatal, may waral chaîne bi am doole ba liggéey bi. Man su ma fi nekkul sax, absenté sax, équipe bi danañ doy doy goo xam ne danañ mën a wéyal liggéey bi. Kon nekkul ñun kese, mais yéen tamit yéen a ci mën a jàpp ci fànn yépp nag. Commentaire yi nag maa ngi gis ñu bari ndeysaan namoon nañu lool, doon wax fan ngeen nekk, ndax ñu bari doon nañ wax fan ngeen nekk, mbaa jàmm moo leen téye. Kon yéen déjà naa jot ngeen seen réponse, jàmm rek a ñu téye. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñooy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan xëy na fi seen xel toll rek fa la ñuy waxee, ndax gis naa ñaar ba ñetti nit ñu bind ci commentaire yi ne yéen a fonkul seen kàddu. Wallahi azim, fonk nañ sunu kàddu lool, mais jaam bi li muy bëgg ak li sunu borom di dogal, moom mi nga xam ne mooy borom dogal yi, alqaadir, lu mu dogal rek loolu mooy am. Moo dogal ne waxtu wi ñu ko bëggee woon du waxtu woowu la histoire bi war a jeex. Kon waxtu wii la ko sunu borom bëggoon. Lii nekkoon ab leeral yu gàtt rek yuñ koy def, di ko jéggalu bu baax a baax nag, di sàkku ngeen dolli ñu ñaanal bu baax. Kon nag ñu woyal sunu histoire bii nga xam ne moom la ñëpp di xaar, mooy histoire 30 di fin wu disparition Fatima. Man Cheikh El Hadj Ndiaye maa doon weccoo ak yéen kàddu yi. Jërë ngeen jëf.